Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallam taslima. Xam naa daanaka sax jarul ñuy muslu ci seytaane, ndax jataay bi moom seytaane amu fa yoon. Waaye bii jataay moom jataayub Yàlla képp la, ndax borom tur bi dara daa xëjoowut digganteem moom ak sunu borom, muy Abdullahi, Abdullahi, Abdullahi. Ndax subhaanallah si asra bi abdihi ak illa ibadallahi almuxlasin. Kon nit bu xasee doon jaamu Yàlla bu sunu borom nangu ak jaamu yàllaam, saytaane amatul ci moom aw yoon, waaye amatul ci jataayam it aw yoon. Kon buñ dee fàttaliku bés bu mel nii, lu ne mën nañ ko ñun murit, leen rek moo nu jafe, mooy déglu ak jariñu. Waaye Yàlla seere na ko seen waxtaan yi jiitu doy na bind ren ba déwén. Ki fi doon dund te nekk fii muy sëñ Abdoulaye di doomi sëñ Omar, daa génn toon ndigalul sëñ Touba diirub ab dundam. Ndax lii sunu sëriñ bi wax ci ginnaaw bi sëñ Touba mi noppee, daan ne dama bañ mu raw ma, ndax dama am lu ma ci bëgg a teg. Muy sëñ Touba da ko waxoon ne ko soo amee sa ngërëmal baay muy sëñ Omar, am nga sama ngërëm, am ngërëmal yonent bi, am ngërëmal sunu borom. Loolu sikkuwut. Yonent bi moo ne ridallahi fii ridal walidayni. Ku ko dégg sax da ngay def ne sëñ Touba daa bëggoon rek mu góorgóorlu ci baayam, waaye déedéet, yonent bi moo wax ne nit bu góorgóorloo ba am ngërëmal baayam, di jaar ci ay ndigalam, di bàyyi ay tereem ba baayam gërëm ko, am na ngërëmal Yàlla. Loolu yonent bi ko wax. Kon sëñ Touba daa wax sëñ Abdullahi li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ci jamono, loolu mooy sunna. Sunna ñiy wax ñépp fi ne sañ nga ne maa ngi ñaan ci barkeb si Abdullahi ak ci darajey si Abdullahi. Yonent bi moo ne woon allahumma inni as'aluka bi aqi saa'ilina alayk, Yàlla maa ngi lay ñaan ci darajey ñi la ñaan. Kon ñeneen ñiy wax ne kenn du def tawasul ci barke kenn, loolu dindi na ko, sunna moom dindi na ko. Moo waxoon nit ne yaa Muaas laalla an tamurra ala xabri. Mu ne yow Muaas, ba mu ko yebal muy dem Yaman, mu ne ko mën naa am soo dikkatee doo ma fekk, waaye xëy na boo romb di nga romb ci sama barab bi. Moo waxoon ne it man saara xabri, man saara ni aw man saara ni fii xabri wajabat lahu shafaati. Ku ma siyaare ci sama barab bi nga xam ne fi lañ may denc man Sayyidina Muhammad, sunu borom di warlu na la sama rammu ëllëg yawmal xiyaam. Kon rammu am na, rammu am na, siyaara am na. Kon fàttaliku nit ku baax moo fees dell ci Alxuraan. Waskur fil kitaabi joo wax, wa hal ataaka naba'ul xasmi, ji nga xam ne Seydina Daawuda la doon wax rek. Soo demee ci surtu Saad lu bari la ca fàttali ci lu mel nii, wala nga dem ci surtu Safaat, lu mel nii rek lay wax. Mooy nit ku baax ku nekk ci jamono ba Yàlla dogal mu liggéeyal Yàlla ba am ngërëmul Yàlla dem, kooku boo ko fàttalikul kan nga mën a fàttaliku? Law anna indana dhikran min al awwalina, lan la ca teg? La kunna ibadallahi al muxlasin. Fàttaliku ku mel ni Sëriñ Abdullahi fi ne day tax nga baax. Soo dikkee ci bés bi nga toog concentré wu ci ron baas bi, dégg ñu naan Sëriñ Abdullahi de ba muy ndaw daa demoon way juróom yóbbu ko ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa ne ko yóbbu ko mu ŋàbbala say bagage, jublu ci ay bagage, ndax sëñ Omar am nay taalibe, jubluwu ci wax loolu. Bagage ci nitu Yàlla bu ko waxee lu baree bari lay firi, loolu mbirum baatin la. Bu ne ko demel ŋàbbal koy bagaasam rek lépp nga ci. Kon cummikaayam saa bu noppee rek dana ko téyel, daanaka mooy li sëñ bi wax léegi rek. Cummikaayu nitu Yàlla nag, ku nitu Yàlla summi ko ci yow, xam ngeen ne kon la nga dul am nga ko. Kon ku la bëgg ak ku ànd ak yow ak ku la jëfal, sunu borom dana ko fay. Am na ñoo xam ne Yàlla moo leen di fayal boppam. Ginnaaw nag Yàlla moo wax ne fàttaliku nit, mu ne su fekkoon ne nun de am nañ xam-xam ci nu ñu jiitu woon, kon danañ doon nit ñu baax. Kon kay fàttale ndekete day tax a baax. Fàttali dikk gi fi ne li muy jariñ lu bari la. Am na loo xam ne ci jëmmi sëñ Abdoulaye la jariñ, ndax liggéey la, muy Alxuraan ji, muy xasida yi ñu fi jàng, muy zikru bi, muy salaatu ala nabi, muy li fi njaboot yi def lépp ak dikk gi sax.
Waaye am na loo xam ne ñun lay jariñ, mooy li ñuy jëlee nag ci loolu, li ñu fiy toppee. Te bokk na ci ne képp ku dikk ci bésub nitu Yàlla, sunu borom dana defal tëbbum leer. Tëbbum leer mënoo koo xool gis ko, mënoo koo làmb daj ko. Waaye soo dikkee ci xadara bi, xadara bi mooy tey borom pays bi, nga dikk fi toog, yëg-yëg bi ngay am. Man bi kii di wax am naa yëg-yëg boo xam ne dafa mel ni damaa jàkkaarloog Sëñ Abdoulaye. Kon loolu la ñuy wax dikk ci barab te ànd ak sa jëmm ak dikk fi barab te néewu fa. Mën ngaa nekk ci biir mbooloo mi ñu wax fi Sëñ Abdoulaye ba jóge fi nga génn dem, ñu ne la lu ñu doon wax sëñ bi nga ne xaw ma ci dara. Kooku da ngaa ñëw waaye dikkoo. Waaye nag soo dikkee ci barab da ngay fas yéenee tibb, fas yéenee jariñu. Mboolem liñ fiy def lépp, li ci ëpp solo bokk na ci biñ noppee ña lii ñuy def nii mooy waxtaane jëmm ji, fàttali ko ay jëfam yu rafet. Kon mën nga fay jële ne ndaw lu ne war naa am topp ndigal, war na koo jariñ jaral léppi àddunaam, ndax mu am ngërëmal sëriñam. Ndax sëñ Abdoulaye mii kat topp ndigalul sëñ Tubaa la def. Ndax kat ba ko sëñ Tubaa joxee ndigal ne ko demal topp sa wajur, mënoon naa ñëw tey di def yëfi gone, mooy di jéem a wut ay taalibe, ber ak ceex, di teel a wut yëf, waaye déedéet, dafa jël léppam dugal ko ci waajuram, xam ne bés bu ko wanee ginnaaw rek la mu doon bëgg dana ko am. Kon nag sëñ Tuubaa dafa wax ne ñaan de baax na lool, ndax dana jariñ kuy dund, dana jariñ ku nekk ca barsaq. Waaye nag yow mi ñaan, yonent bi dafa wax ne bés bu set, alxames bu ne ak àjjuma bu ne, alxames bu ne ak altine bu ne, yurada alay. Am na beneen xadis boo xam ne sax bi mu wax da ne amalu, maanaam kullu insaan, képp koo xam ne ki da ngaa nit nga faatu, sunu borom dana gaaral jëfi say xarit. Ak xarit bii mooy say xarit, mën nga caa jëlee say taalibe, say soxna, say doom, say nangam. Léegi ñooñu lan lañ def? Mu ne soo ca gisee xéewal, danaan allahumma inna hada fadluk wa ni'matuk. Daa ne ko nag allahumma sithu, daan ne Yàlla de lii say ngëneel la ak say xéewal, waaye Yàlla nag na nga ko yokk moom mii. Kon ndeke ña ca barsax dana ñaanal ñi fi, te loolu sunna la, loolu xadis la. Bàgg ci wax ne ca cat xadis ba boo ca demee nga xam ne boo ko tàmbalee liir ba ca cat dafa gudd, waaye da nga ci fekk ne dafay wax ne bu dee nit ku safaanu sax danaan allahumma alhimhu alaamala sall, Yàlla na nga ko yenkeewal muy jëf ju baax, wa amithu alayna, Yàlla na nga ko faat, Yàlla na nga ko rey mu fekk si nuñ fii ñu nekk. Kon ndekete li ñuy defal sëñ Abdoulaye, waaye moom ma nga foofu, moom it bu gisee liñ fa def, njàng meek yu yiw yiñ fi def, togg ñam yi, ziyaar bi, ba suñu borom nanga ko def ko ak leer ba mu dem fa, moom day bég ci njaboot gi, waaye day wëlbati ko ñaanalaat ñi fi nekk. Kon ñaan googa nu sëñ Abdoulaye di ñaanal, Yàlla na nu dal ba nu fekkee waat koy jamono yu bari. Lii lu am solo la, bokk na ci mooy dajale ab mbooloo, dajale ak njaboot, tàppale ay xol. Te loolu kat lu am solo la, ndax silatu rahim la. Bokkoon na ci li Sidna Jibril doon ñaan sunu borom ngir dikk ci jamono di def lu mel nii. Waaye nag la taxoon Sëñ Tuubaa doon wax naan ha in ala faqdi saadatin, maa ngi jooy ngir ñàkk ay sang. Ñooñee lan la doon jooy ci ñoom? Jooyut woon ci ñoom ci dara lenn lu
أبكي الأراضي عليهم كسماوات، أبكي عليهم وأرجو في بكاء قلم رضوان من فيه خافوا بالحلاوات. يا لم نفسي على فقد الأكابر من خافوا لرب داهم لعلاوات.
Ha in ala faqdi saadatin tarixatuhum tarixatul Mustafa xayril bariyaati. Loolu li mu wax léegi mooy dëgg, maa ngi jooy gaañu baax ya fi nekkoon. Lan lañ doon def? Dañ doon wéetal guddi yi, doon wéetal bëccëg yi. Kon bu Sëñ Ablaay nekkee fii ci àll bi di bay, di jaamu Yàlla, di yar, di jàngale ak jikkoom yu rafet, ba nga xam ne fu waay jógee ci àll bi boo dikkee ci moom, boo toogee diir bu gàtt tànk ba fees dellu yóbbaale, kooku ak dundam moo gën ñàkk dundam. Ndax lan la? Wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayyan. Su fekkoon ne fàttaliku nit ku baax amul njariñ, am na ñoo xam ne Alxuraan moo wax ne seen ab judd dafa am njariñ, seen ab dund am njariñ, seen ab faatu am njariñ. Sëñ Abdoulaye mii nag ab juddoom am na njariñ, ak dundam am na njariñ, waaye it fële mu nekk tey jii kat moo nu gënal ci fa mu nekk. Ndax lu tax mooy ni dundam amee njariñ noonu la fa mu nekk foofa amee njariñ, ndax fàttewunu. Kon nag yal na Yàlla di wéy di ñu tànqal ca leeram ya. Waxtu wee xam ndax kilifa yi toog dañ doon barkeelu rek ngir sànni ci ay kaddu, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ziare sama wëlëre bi di sëriñ Chérif Diop, nga xam ne fu mu toll ci àdduna mi ngi may téléphoné, fu mu toll mi ngi wax ak man.
Ndax dama ne léegi rek ci këram am na ku may wax naan ma dafa wax ne sëñ Xaadim bi dafa bëgg sëñ Omar, lépp lu ñu koy jëfal. Ma ne ko sëñ Omar ku ko xam bëgg ko, ni mu toll ci sëñ Tuubaa ku ko xam maanaam da nga koy bëgg ngir jëmmi Yàlla ak yonent bi ak sëriñ Tuubaa. Kenn amul ku ko gën a rëy ci sëriñ Tuubaa, ndax téereem bu rëy bii sëñ Tuubaa sëñ Abdullah dugal ci xikma, boo tiimee téere ba xam ne sëriñ Tuubaa sëñ Omar xam na fu mu jógee, xam na ku mu doonoon, xam na fu mu jëm. Te it sunu borom daana na ko fay, ndax téere ba ku ko yër rek sunu borom dana ko ci fay ba léegi. Kon nag alhamdulillahi rabbil alamin, jërë ngeen jëf, Yàlla nañ fekki déwén ba taxawalaat ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.